Moom dama ñëw di laaj Youssouf terrain bi gën a jege pour dellu entraîner, ndax football gi macha Allah. Sadio Mané, ni nga ko waxee sëñ Fall, dugg ci taarixu football ci àddina, dugal ci sax turaw Sénégal, ñaareel ci ginnaaw Benzema ci Ballon d'Or bi, waaye te jël ci bu njëkk trophée bi ñu duppee Socrates ci Bambali. Ndijaay ja di maire diwaan génne Sadio Mané ci gàttal ak yéwénug neen la ak it ak oyof. Wàllu xibaar bokk na ci wér-gu-yaram ak jàngoro yi sëqët si ñu nemmeeku ci département bu Guédiawaye, 540 ci ñu ko amee, moo waral kilifa yi jaare ci réseau national bi taxaw ngir xeex gi ñeel jàngoro yi sëqët si, di ca taxaw ngir ñaaxe gi jëme ci askan wi. Liggéeykat yi ci wàllu collectivité territoriale tey jii dinañu daje ak jëruñ ji nga xamante ni mooy seen ministre de tutelle. Lanu ci waxtaan dina ci bokk mbiri koppar ak lu jëm ci wàllu la nuy gagné ca nanuy ñaqee ca bërëbu liggéeyukaay yi. Ñu ngi nag di arto dem ci grève bu fekkee ni buntu feeñul. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Sadio Mané ti macha Allah ci yëkkati raaya Sénégal, waaye it dugg ci taarix football bu àddina, ñaareel ci ginnaaw Karim Benzema mi jël Ballon d'Or bi, waaye it moom Sadio Mané gàddu ci bu njëkk trophée bi nga xamante ni ñu ngi koy soog a teg ci fi nga xamante ni mooy ci wàllu kon football àddina, duppee ko Socrates, nekkoon international bu Brésil ca dëkk ba mu fekk baax nag ci Sénégal, Mombali. Moom Sadio Mané bokk na ci li waral ñu jox ko trophée boobu ñu duppee Socrates ak yéwénam ci wàllu tabax jëm ci hôpital, lu jëm ci li nga xamante ni mooy daara, waaye it oyof ga mu ca boole. Seede ndijaay ja di meeru diwaan gi Bambali, Ibrahima Touré, ñu déglu ko Makumba Bey.
Te moom Bambali kontante la ñu am. Dañu kontaan ci Sadio. Un Sénégalais nii lay mel. Sénégalais ñu ne pays de la Teranga, lii la ñu xam ci Sénégal. Parce que Sadio du décider, day déglu waajur yi. Sadio lépp lu muy def moom day laaj oncle: lii moom lan laay def, lii lan laay def? Loo gis Sadio def rek moom day déglu waajurum. Ñun ci Sénégalais yi loolu la ñu xam. En tout cas comportement boobu Sadio am na ko. Et ñun de dañuy compter di ñaan Sadio. Sadio boo xam ne moom papam pauvre la, village la jógee, 400 et quelques kilomètres de la capitale, mu jógee foofu grimpé dem Dakar, grimpé dem Europe. Aujourd'hui mu nekk deuxième sur le plan mondial. Et dañuy wax Sadio gàcce ngalaama. Un bon Sénégalais lii la war a mel, da nga war a déglu. Xoolal, xoolal comportement bi ci fu ñuy joxee Ballon d'Or ak lu mu sol. Il n'est pas un comportement multimilliardaire, un comportement milliardaire, il est un comportement campagnard et un comportement sénégalais. Loolu moom lu may wax ne moom Sadio roykaay la ci Sénégal. En tout cas sénégalais nii la mala war a mel. Et lu mu jël depuis 95, George Weah, benn africain, doomu africain yëgul ci podium. Sadio ñëw na yëg ci podium. Ñu ngi koy ñaanal mu jël ndam ci Coupe du monde, après mu jël Ligue des champions, déwén mu dem jël ci podium.
Yàlla na ko Yàlla def, amin. Sadio Mané kon seede yi ndijaay ji Ibrahima Touré ñu jokkoo woon ak moom ca Bambali. Sadio Mané ci pàttali mooy ñaareelu joueur bu Afrique boo xamante daal dina yegg ci fu ni mel ak Ballon d'Or bi. Ci pàttali atum 95 ak léegi la ñu gëj a am ci Afrique ndam lu ni mel, ndax George Weah booba sax moom dakaa jëloon, du woon ñaareel bi, waaye Sadio Mané ñëw tey ne ca ñaareelu place ba. Ci fàttali it ni Edouard Mendy, doomu Sénégal beneen, mooy ñeenteel ci rang bi jëm ci ki nga xamante ni mooy góol bi gën a ràññiku ci at mi ñu duppee ko boobu trophée Law Yacine. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon, Kédougou, 69 ndaw yu bokk ci kuréel gi di Force Vive de Tomboronkoto dañ nañ leen atte talaata tey ji. Ñu fàttali ni ñoom retour de parquet la ñu am démb, ginnaaw bi nga xamante ni janowu nañ ak procureur bu tribunal grande instance Kédougou. Leeral li Ibrahima Jabaxate.
Ginnaaw seen i jàmmarloo ak kii di procureur de la République, 69 xale yi bokk ci kuréel bu ëmb force vive yi ci biir commune bu Tomboronkoto xamaguñu fan la ñu war a feetu tey. Ci talaate bi la ñuy gisewaat ak kii di procureur, ndaxte dafa defoon retour de parquet. Li ñu mën a fàttali rek moo di ne li ñuy toppee 69 xale yi mooy association de malfaiteurs ak yàq alal jàmbur ba toj ci juróom bus saal, benn minibus ak benn Land Cruiser ci manifestation bu amuloon benn autorisation ci ndigal kuréel bu ëmb force vive yi ci biir commune bu Tomboronkoto. 5 fan ginnaaw bu ñu téyee xale yi, kuréel bu ëmb mag yi ci biir commune bu Tomboronkoto jóg nañu pour dox tànku jàmm. Jot nañu sax jébbal benn lettre d'excuse kilifa yi nekk ci PMC pour ñu jégal xale yi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu dellu si Ndakaaru, dem département Guédiawaye ak lanu fa nemmeeku ci ay cas ñeel jàngoro ji, jàngoro yi sëqët si, tuberculose. Daal dinañ fa nemmeeku 100 yu jël 44 ci Ndakaaru. Département Guédiawaye moom am ca ci wàllu cas 540. Daanaka seeni at ci dig digalu 17 jàpp 50 at. Moo waral réseau bi taxaw ngir xeex gi ñeel jàngoro tuberculose ne ci ñaaxe gi jëme ci askan wi. Maam Astukan.
Kuréel gi ëmb réseau national buy xeex wàllum tuberculose ñëwoon ca marché.
Bu bees ngir ñaaxaat chauffeur yi ak sénégalais yiy jël transport en commun yi ci ni feebar bi di wàllante, ndax ñu gën a mën a jël seen ay matuwaay. Adama Niang, coordonnateur boobu les réseaux.
Gis nañu ñi nga xam ne dañuy am feebar bi, pour rusa faju fi ñu nekk, dañuy dem naan ñu ngi faju ji Dakar. Léegi ñoom bu ñu duggee ci car bi, ñaata nit la ñu mën a wàll avant ñu àgg Dakar? Léegi nag moo tax ñu ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu transport bi. 44% ci maladie ñu ngi dëkk Pikine, Guédiawaye, Kër Massar et Yeumbeul.
Mu jàpp ne bile sensibilisation du yomb. Mamour Ndiaye nekk chef garage clando yi nekk foofu ci marché bu bees ne du tay di soññ ay naataangoom ci bile feebar laata muy rafetlu ñëw waa réseau bi.
Tuberculose, li mu mun ak li muy def ak li muy gaañ ci doomu aadama munul yomb, parce que nit ñi moom dañoo dëgër bopp. Am na ñoo xam ne dañ koy am sax di ko nëbb. Même fii ci ñun ci garage dañuy xeex ak moom ba mu dem hôpital, parce que dañ lay tere suñu garage.
Janvier ba fuñ toll ni 540 cas tuberculose gis nañ ko ci département Guédiawaye, ci bu nu sukkandikoo ci Hélène Gakou Gaye miy saytu feebaru sëqët bi ci district sanitaire bi nekk ca Guédiawaye.
Cas yi moom daanaka day gën a yokk. Mi janvier ba léegi nii, on est à 540 cas, presque cas attendu bi moom agsi nañ. La plupart des tuberculoses sont les garçons. Jeunes yi moom ñoo si ëpp, 17 ans jàpp ay 50 ans.
Seetlu gi tamit jëm ci yeexaayu dépistage tuberculose ci xale yi. Moom chargé de programme bi, li mu bëgg rek moo di yooyu lee xale ak mag ñi ñu leen di gën a bàyyi xel, ndax feebar bi ñu ko am ñi ngi ci biir kër yi. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak waa Yëmbal ak seen fajukaay ba fa district sanitaire diwaan ga amul li jumtukaay, teg ca personnel bi doyul. Ci gis-gisu responsable yi, bu nu sañoon daal ak taxawu, rawatina ci service yi nga xamante ni fa la ñu defee rajo, waaye it fa la ñuy fajee xol di cardiologie. Aminata Ba doxantu na fa.
District sanitaire bu Yëmbal daal di nekk ci sous-effectif. Ay service yu bëri benn yoon la ñuy dox ci semaine bi ndax ñàkkub personnel bu doy. Bu loolu weesoo, ñu daal di am jafe-jafe yu mag ci wàllub équipement. Ibrahima Dione di secrétaire exécutif bi li district.
Maanaam comme cardiologue bi, comme urologue bi, maanaam comme ORL bi, xam nga, c'est ça. Donc yooyu dañ ko soxla. Fu ne xamante nit ñi tey dañu am jafe-jafe cardiaque, ñu am ay jafe-jafe wàllu bët, équipement yi moo manqué. Donc loolu aussi ñu koy demandé état.
Nekk situation boo xamante ni bi li bàjjenu gox muñ koy ñaawlu. Ñu sukkandiku ci kini ñenn ci askan wi sax dañuy mujj dem fu sori ngir mën a faju.
Bu fekkente ni li ñu bëgg yëpp amu fa, dañuy obligé dem feneen. Da ngay débrouiller paas, bëgg a débrouiller loo jënde ordonnance, bëgg a débrouiller aussi loo faje sa doom. Xam nga loolu dafa metti, wala yow sa bopp li ngay fajoo da ngay débrouiller ba sonn. Loolu du ñu arrangé. Fii pauvreté bi daf fi bëri.
Plateau médical bu district sanitaire bu Yëmbal daal di faible lool bu ñu sukkandiku ci suñuy interlocuteur. Ñoom nag ñuy sàkku ci autorité yi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllub wérgu yaram ñu gën leen a geesu. Fii ci Kër Massar ngir RFM, Aminata Ba.
Jërëjëf soxna Aminata. Wàllu xibaar ba tey RFM, mbootaayu liggéeykat yi ci collectivité territoriale yu Sénégal tey jii dinañu daal di amalam ndaje seen digg ak jëwriñ ji nu bootu yore wàllu collectivité territoriale, Mamadou Talla. Ñoom nag dina bokk ci waxtaan yi lu jëm ci wàllu ndàmpaay yëraat gi ak it lii di prime yi. Ñoo ngay nag artu xaat ne bu fekkee buntu feeñul, grève général dàqunu ko di bunu lawal ba fa ñëpp. Dañuy déglu seen président intersyndical Sidi Ndiaye ak Georges Déthié Diop.
Ñun daal gisaguñu dara, laalaguñu dara. Ñu yaakaar ne vraiment jot na, comme dañuy ajandi woon suñu mouvement d'humeur bi ndax gàmmu bi moo taxoon ñu ne nañu bay pèlerins yi, ñoom ñuy dem gàmmu tranquillement sans mu am ay problème. Looloo taxoon ñu kii ko. Mais finalement bu ñu dajee ak ñoom, ça veut dire que ne mercredi ñun dañoo programmer benn évaluation rencontre boobu. Bu fekkente ne gisuñu dara lu leer ci li nga xamante ne mooy application loi bi, parce que loi bi moo ne loi sur loi fonction publique territoriale, bépp augmentation bu am ci agent état yi war nañ ko appliquer d'office ci agent collectivité territoriale yi, parce que bu ñu fàtte ne collectivité territoriale démembrement état la. Donc mënuñu nangu ñuy seetaan di def ay parparloo, maanaam jox ñi bañ a jox ñii. Donc je crois que état bi dafa waroon au début globaliser mesure bi, bépp secteur ba nga xamante ne da nga koy yelloo ñu jox la ko. Mais defuñu loolu, dañuy def par séparation, di def par morceau. Donc ñu yaakaar ne vraiment loolu mënatul continuer. Loolu tax incha Allah mercredi dañuy lancer appel travailleurs yëpp ñu nekk à l'écoute mot d'ordre intersyndical, parce que fu ñu jëm xam naa ne grève lañ jëm, grève bu mag boo xamante ne de dootul daal. Te gisuma ci benn pexe, parce que fu mu nekk nii dafa mel ni dañuy provoquer ñu bëgg ñu bëre, te dinañ bëre. Loolu moom na leer. Mercredi incha Allah bu ñu évaluer danañu lancer mot d'ordre de grève. Donc travailleurs nañu préparer comme ni ñu defoon ci premier mouvement d'humeur yi, ñu préparer, respecter mot d'ordre bi, comme ça véritablement ñu accélérer dossier bi, parce que fu mu nekk nii ñu ngi dem ci fin d'année te gis ñu dara, te loolu mënuñu ko nangu, c'est pas possible. Xaalis am na, nañ ko génnee jokko ñi nga xam ne ñun ñooy travailleurs yi, ñun ñooy produire, donc nañ ñu jox lu ñu moom jamono ñooy.
Syndicat liggéeykat beneen buy yëglu muy ñi yëngu ci wàllu secteur primaire di mbay mi, napp mi, càmm gi. Ñoom nag daal dinañ amal grève 2 fan Teg ca fas yéene amal ab dox alxamis ji di ñëw, donte nangu nañ loxo bi leen ministre bi ñu bootu fonction publique tàllal ci wàllu ay waxtaan. La ñuy ñaawlu ba fii mooy seen ndàmpaay yi nga xamante daal dañu ko doon jot ab diir ca ministre des finances ba fi woon Abdoulaye Daouda Diallo dindi ko. Ñu ne assemblée générale lañ doon amal démb ci sphère ministérielle bi ñu duppee Ousmane Tanor Dieng ci Diamniadio. Ci seen kàddu, Oumar Dramé ak Abdou Diouf Diagne.
Waxtaan nañu donc ba sax am ay xibaar yu wóor nga xam ne à travers ministre de la fonction publique mu yónnee ñu bataaxal ne donc gouvernement bi sàkku na ñu waxtaan, te ñun musuñoo dàq waxtaan boobu. Donc comme Yàlla def na donc ñoom enfin lañ koy wax nangu nañ pour waxtaan ak ñun, donc loolu dañ koy rafetlu. Dinañu dem si waxtaan boobu, te si biir waxtaan boobu aussi dinañ fa toftal lépp loo xam ne donc suñuy tawat lañ. Si biir loolu nag, au delà si indemnité bi donc ñuy réclamer nga xam ne légitime na, dañ siy toftal donc indemnité de logement bi nga xam ne jox nañ ko presque 88 % si travailleur état bi, 12 % yi si des secteur primaire bi si lañ bokk. Loolu aussi dañuy wax ne donc gouvernement bi nañu jox indemnité boobu. Donc dinañ si toftal yeneen waxtaan ak yeneen indemnité yoo xam ne occasion la pour wax lépp loo xam ne naqari nañu si par rapport ak suñuy liggéey. Camarades yi, bon, ñoom instant yi donc comme xamuñu luy jóge si waxtaan boobu, décidé nañu pour ñu defaat beneen mot d'ordre de grève. Mot d'ordre de grève boobu donc 2 fan xappati na 2 fan yoo xam ne donc à partir donc de suba lay tàmbale ba mercredi. Su Yàlla defee ñu dem si waxtaan boobu mu am vraiment donc ay issue heureuse yoo xam ne dal na suñu xel, te dal suñu xel mooy lenn lu dul ñu delloo ñu suñu indemnité.
Koppar yi tukkee ci pétrole gaz bu Sénégal, ñu ngi ko xayma ci loi des finances initiale gi ci 51 ci ay milliards. Ci gis-gisab honorable député Thierno Alassane Sall, li ko waral bokk na ca mu ne président Macky Sall bi ca boole yàkkamti ngir ñu tàmbali exploité jariñoo pétrole bi laata njeextalu mandaam. Ñu déglu ko moom Thierno Alassane Sall ak Makumba Bey.
Gouvernement du Sénégal ba muy négocier daf ci boole yàkkamti bëri, yàkkamti ci contrat yi, mais yàkkamti surtout ci naka la ñuy fexe ba tabax plateforme yi nga xam ne moom mooy tax ñu manque gaz bi wala pétrole bi mun ko jaay. Loolu lépp dañ ko jébbal daanaka compagnie yi, parce que ñun amuñu expertise ba ca war. Ay nga xam ne ay téeméeri nit la war a doon pour xool techniquement lu ñu proposé, financièrement lu ñu proposé, xool lépp lu ci war a dugg ak lu ci warul dugg. Te gars yi ñoom ñooy génne seen koppar ci seen gafaka, maanaam compagnie pétrolière yi tabax yooyu ba pare. Bu ñuy jaay pétrole bi nag boobu dinañ fayeeku doo ñu doog a séddoo. Waaw, li ci doy waar nag mooy boo xoolee ci jamono yi ñu toll, pétrole bi dafa cher ba nga xam ne mu ngi ci presque 90 dollars, 50, 90 dollars benn baril. Mun na ko yées bu ñu demee ba ci kanam, mun na nekk ci 30 wala 50. Donc bu fekkee ne ci jamono yi nga xam ne dafa cher ba jéggi dayoo, loolu la ñuy am lii. Bu jamono wëlbatikoo, war nañu xam ni luñ ci nar a am day yées encore. Mais loolu bokk na ci yàkkamti boo xam ne bëggoon nañu avant mandat wu président Macky Sall jeex, ñu ne commencé nañu exploiter pétrole beeg gaz bi. Ñu ne guléet mu fi am, def na fi lu kenn defut.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Jassane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak joxe yu ñu doon joxe démb raaya footballkat yi gën a xarañ ci àdduna ci xew moo nu organisé ca réewum France, muy France Football Ballon d'Or ji. Nu ni raaya je jox nañu ko Karim Benzema, loola la nasaraan si dogal. Nun nag li nu gën a yitteel ci xew moome mooy raaya yu nu jox doomi sénégalais yi. Bokk na ca Edouard Mendy, doomu Sénégal bi ñu ne bokk na ci góol yi gën a xarañ ci àdduna, mooy ñeenteel ci lim, ñeenteel ci liste gënu lim ñi gën a xarañ ci àdduna. Kii nag di Sadio Mané moom dañu ko jox lu nu duppee prix Socrates, mooy tekki ni moom bokk na ci footballkat wala mooy footballkat bi gën a yéwén si àdduna, gën a xarañ te gën a am yar. Loolu nag di ndam lu rëy, ndax Socrates bu nu xoolee jaar-jaaram ak itam la mu doon xalaat ak di ko jëfee, bu nu joxee raaya ju ni mel Sadio Mané di gone gu juddoo ca Bambali, ñu tàggatee ko ci Déni Biram Ndaw, mu jaar France, teeri Angleterre, soog a ñëw di toj fii di Bayern Munich. Mun jaar-jaar la boo xam ni rafet na lool, te itam gannaaw George Weah wenn africain musuta yegg ci fii mu yegg nii. Moom Sadio Mané fu mu jaar ak itam li mu indi réewum Sénégal ci wàllum football, Macoumba Mbaye ndëxëñ na loolee lépp.
Sadio Mané mi ngi ci ñaareelu place bi. Karim Benzema rek moo ko jiitu ci Ballon d'Or France Football bi. Jaloore la, ndax 1995 bi George Weah jëlee Ballon d'Or boobu ba léegi, amul benn joueur bu juddoo Afrique boo xam ne mujj nga bokk ci ñett ñi nga xam ne ñoom ñooy mujj, te moom mi ngi ci ñaareelu place. Du Samuel Eto'o, du Didier Drogba, du Mohamed Salah. 27 at kon yoo xamante ne nii benn doomu Afrique mënul bokk foofu nga xamante ni nag kàngam yi ngànk football gën cee aay fa la ñuy daje. Li ko waral nag mooy 2022 daa doon at moo xam ni at mu wuy si Sadio Mané la, mu def ci moom itam lu rëy, ndax moo tax Sénégal gagné Coupe d'Afrique am bu njëkk ak penalty bi mu joon a dugal, nekk meilleur joueur ci kan boobee, ba pare nekk Ballon d'Or Afrique. Gannaaw loolu mu qualifié Sénégal Coupe du monde, dugalaat penalty bi tax mu jàll contre Égypte. Boo demee ca clubam ba bi saison bi jeex, mi ngi doon dàq ñeenti coupe moog waa Liverpool, ñaari mujj ko rëcc, mu jël FA Cup ak Coupe de la Ligue. Bi mu jógee Liverpool googu dem Bayern de Munich itam, teel na faa tàmbaleeg ndam, ndax matcham bu njëkk daa ànd ak ñoom ñu gagné Super Coupe d'Allemagne. Joueur bi gën a xarañ ci histoire football ci Sénégal, ëpp ci li mu ràngoo ci ay médailles, jëlul Ballon d'Or waaye ñibbeewul ak loxoy neen. Moom la ñu jox raaye wu bees wi nga xam ne moom lañ duppee Socrates, di footballkat bu mag bu ràññeeku woon nekkoon Brésil, nga xam ne li ko tax a jóg mooy footballkat yi nga xam ni bu ñu génnee ci terrain bi dañuy dellu ca dëkk ba wala ca gox ba def fa lu baax. Lu baax lu rëy li mu def Bambali moo tax ñu jox ko trophée Socrates boobu.
Kon bu nu xoolee, Karim Benzema moom moo jël raw gàddu gi, nekk nag juróomeelu doomu France bu am raw gàddu googu. Kooko njëkk a jël di Raymond Kopa, Zinedine Zidane moo ca toppoon, Jean-Pierre Papin mu jaare itam ci loxo Jean Michel Platini. Loolu nag bu nu ko xoolee kon classement ba, moom ak Sadio Mané ñoo nekk ci kaw. Kevin De Bruyne doomu Belgique la, moo nekk si ñetteel bi place. Robert Lewandowski moo nekk si ñeenteel bi place. Moom sax jox nañu ko prix Gerd Müller, moom mooy ndàmpaay gu ñuy jox ki dàq dugal ay bit ci tundi Europe googu yëpp. Moom Lewandowski dugal na 40 ak lu teg ci ay but ci atub daaw ji. Mu ni nag loolu raaya la bu rëy ci moom. Mo Salah moo ne si juróomeelu place, Kylian Mbappé moom mu ngi si juróom benneel bi place. Leneen itam desu ko waxtaanee. Léegi nag mu jëm si waajtaay yëpp Coupe du monde bi. Gannaaw ci ba nu joxee raaye yëpp ba noppi, léegi nag équipe yi dañu tàmbali waat di dellu si seen ay ëtt, di waajal seen bopp ngir mën a yeggali championnat bi, ndax weer wi ñuy waaj a dugg, bu ñu ca nekkee rek mooy Coupe du monde bi day daal di tàmbali. Kon ku ci nekk ci ñoom yaa ngay delluwaat foofa ngir wax say mbagg, fexee ni daal ba mën a mel ni nga war a mel laata ngay dellu sa sélection. Sadio Mané nag ñuy xaar si moom ak waa Sénégal yi ñu defaat jàllale ju mag ci Coupe du monde bi, ngir xëy na gannaaw daaw jëloon na ñetteel bi si place, ren mu jël ñaareel, déwén mu nekk ñuy jëñ mooy gagné Ballon d'Or bi.
Na ko yóotu rek, bu ko yóotoo am ko.
Waaw, li wala fi di wax, buum bu yendoo tang bu dagul dina dikk.
Day dikk. Sadio Mané ak prime bi, macha Allah, malal prix yaa fi gën a yéwén, gën a baax ci askan wi. Loolu baax na de, rafet na.
Waaw, xam nga nag booy football ñu ni da ngay fayee ko ay 200 millions, 300 millions par weer wala par semaine. Loolu yëpp boo ko bëggee lekk yow kese da ngay fot. Te nit da ngay baax, mais da ngay baax ci say mbokk d'abord. Te moom mbaax gi ci ay mbokkam la ko tàmbalee. Ndax boo tabaxee l'hôpital, tabax fu ñu defee dialyse, tabax l'école pour sa waa dëkk di fa jàng, wàccoo nga ak sa réew.
Macha Allah. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chronique culture bi la ñuy ànd ak yéen ak Jean Paul Ndour.
Dal leen jaam, ñu tàmbalee kook ministre de la culture mi dem nemmeeku ay bànqaas yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllum culture fii ci Dakar ak ci banlieue bi. Aliou Sow moom nee na dina leen jàppale bu baax a baax, dina am sax ay koppar yu mu leen jox, bu ko defee secteur bi gën a mën a jëm kanam. Ñu teewlu ci Salamata Ousmane Diallo.
Lu ko dalee ci barab bu njëkk bi di centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru, wutali bu mujj ba complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine, jaare ca gi hip hop bu Géejawaay ak SADEF. Fii acteur yépp, kenn ku ci nekk ci ñoom jot nañoo wanaleeg ministre bi seen bërëb yi, waaye tamit ak liggéey ya ñu daal di jot a def laata sax nag ñu koy daal di jébbal la nga xam ni mooy seen bëgg-bëgg ci moom.
Fii nag centre de formation la et de réinsertion des jeunes au métier du hip hop et des cultures urbaines.
Am na xale bu ndaw bokk ci ñun, 17 ans la, barki démb la signé contrat. Li ñu soxla ci état du xaalis, li ñu soxla mooy accompagnement.
Yile bëgg-bëgg mun nañu wax ni sax nag toqul ci ay noppi ki tëx, ndax joriñ bi ñu dénk wàllum caada daal dina wax rek ne dina yëkkati lu toll ci 10 ak million ngir daal di koy jagleel waa Africulture Ban ngir ñu daal di yeggali seen chantier ya ñu daal di jot a tàmbali.
Gis ngeen ñoo ngi taxaw ak Matador li mu ñu woon fii tey, moom waxam bariwul, waaye nag wane ne jëfkat la ak ñi mu àndal. Yemuñ ci, dem nañ ba sook yeneen pexe pour xool ni ñuy defee fii ay salles yoo xam ne fa la ñuy defee ay xew yoo xam ne as xale yi dañ koy bëgg ba seen chantier boobu des li ko manqué pour mu yegg 15 million la naa leen fan yu ñu Di ñëw dañ leen jox si 15 million ñu yeggale loolu.
Ci ay initiative am yamu jël ba tey ngir gunge acteurs yi, daal dinaa rafetlu liggéey bu waa ji hip hop Géejawaay te di xamle ni sax nag danañ leen jàppale ci seen festival Baye Rap bi ñu dëgmal.
Lu gën a am solo loo xam ne bi ñu demee tey Géejawaay ak ñoom Fou Malade lañ ñu wan ci ñu taataan ko ci wàllu financement yi leen ministère bi jox ak yeneen lëkkaloo ñu def ak yeneen kuréel, dañu fa gis tax na ñu gën a sawar ci wàllu festival banlieue bi def Géejawaay Baye Rap bi, dañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Ci ay projet am ngir daal di gunge acteurs yi ba tey, moom jëwriñ bi daal dinaa xamale ni sax nag dana daal di xaatim partenariat ak yenn ONG, bu ko defee daal di mën a gunge artistes yépp ci seen bëgg-bëgg.
Ci li ma fas yéene mooy lëkkaloo ak waa FONGIP, BNDE, DER, xaatim ak ñoom benn këyit boo xam ne ni dañuy yombalal artistes yi ñi ci yëngatu ñu am ay koppar yu ñu liggéey leen loo xam ne mën leen yombalal seen dund ak seen liggéey.
Tey noté leen ci agenda bi 10h30, salle cinéma bu Institut français bu Ndakaaru, cinéma rek ak waa institut bi lëkkaloo ceek ministère de la culture, ñoom dinañ waxtaanee juróomeelu édition bu Dakar Court, di festival international bu court métrage bu war a am fii ci Dakar 5 fan jàpp 10 fan ci weeru décembre 2022. Fii la ñu yem ak yéen ci seen chronique. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, ba ëllëg incha Allah.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dakar ba Bambali, Sénégal ba France, Sadio Mané la ñuy waxtaane diggante démb ak tey. Tey jii tamit yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ko waxtaane. L'Observateur ne Ballon d'Or 2022, Sadio Mané moo jël deuxième place ba, topp ci Karim Benzema. Nekk raaya goo xam ne journal Groupe Futurs Médias bi nee na waxuma la Sénégal waaye déndu Afrique gëj na noo am football kat bu yéeg ca podium ba ca atum 1995. Ci 2022 bi doomu réewum Sénégal bi di Sadio Mané si gillaate déndu Afrique. L'Observateur ne aw turam gën naa tàbbi ci taarix te yamul foofu, ndax nag da cee boole jël prix Socrates, nekk raaya goo xam ne li ko ko may moo di social ga muy def ca Bambali ga mu fekk baax, daanaka lépp la leen tabaxal. Lii tax Madi Touré, El Hadji Ousseynou Diouf ak Ferdinand Coly maase ne Sadio Mané jàmbaar dëgg la. Record yéene kaay ne turu Sadio Mané gën naa dugg ci taarixu football. At mi dégg na fi daali ay yooni yoon, waaye démb dalinkoor la dégg jaar ci tànki George Weah ba noppi trophée Socrates mu nekk ki ko njëkk a jël ci déndu Afrique ndax social bi muy def. Les Échos ne jëfam ca Bambali ga mu fekk baax moo ko ko may. Yemul foofu, ndax moo topp ci Benzema, jiitu ñi ci des ñëpp sànni karawaas daan leen jël bu kenn dul waxati, muy De Bruyne, Lewandowski, Haaland, Cristiano Ronaldo ba ci Mbappé. Ñi ñëpp ay football kat lan yoo xam ne si àdduna bépp ràññee na leen, waaye Sadio Mané moo leen roppi, raw leen ba noppi dàq leen a football. Stade yéene kaay ne Benzema itam mérité na lool li mu jël, moom it nekk héros, waaye Sadio Mané aw turam gën naa yëkkatiku ci footballu àdduna bi. Si du Quotidien moo topp ci Karim Benzema, jël ñaareelu place, boole ci jëlaale prix Socrates. Bés bi la journée gaynde dëgg mooy Sadio Mané. 27 gannaaw ba tax na ba déndu Afrique yéegaat ci podium bu ni mel, lii tax mu nekk Ballon d'Or au cœur. Le Soleil national ne Sadio Mané national, aw turam dootul fay ndax tàbbi na ci taarix ba faaw. Vox Populi ne monde bi gën nañoo xam kan mooy Sadio Mané. Finance mondiale bi itam bari na yéen kaay yu nu xëyandool yu xëy di ci wax. Li Quotidien la ca Sénégal bëgg ba wax ko FMI ak Banque mondiale moo di ñu xoolaat li nu war la ko ñoom ak taxawaay bi ci déndu Afrique war a am. Journal L'Info ne plaidoyer bu am solo la ci Mamadou Moustapha Ba mi ministre bi yore wàllu budget finance ci nguurug Sénégal def. Vox Populi ne Mamadou Moustapha Ba kay dafa jaay dëgg réew mi ba noppi wane taxawaayam bu am solo bi mu am ci wàllu koom, wàllu politique. Ousmane Sonko moo ngi wéyal nemmeeku tuuram. Le Quotidien tax jamono ji mbuur ga mu nekk nekk ci tension. Le mandat ne nguur gi ni muy dale ci kaw ku jéggi ëpp na. Le Témoin ne Ousmane Sonko nemmeeku tuur bi muy def la ko gaay yi tegal ci takk der jéggi na dayo, te nag yéenekaay bi nee na jaru ko ci doomu réew mi boo xam ne dafa jóg ngir nemmeeku askanam. Direct News moom professeur Ngouda Mboup la xëy di nemmeeku. Yéenekaay bi ne waa ji ndekete la mu daan wax dara la ci gëmul. Journal bi ne dañ ko ràññee woon ci analyse yu am solo yu mu doon def, ñëpp demoon ba naan professeur bi dafa tëddee njaaxaanaay, nekkit koo xam ne da doon dal lool ci kaw nguur gi fi nekk. Fekk booba bu pënd bi wuree yuuxu dina jib fun ko foogewul, ndax professeur Ngouda Mboup Ousmane Sonko la àndal, nekkit loo xam ne masu koo nangu, ndax préfet yi nekk ci réewum Sénégal fitna yi am ci réew mi war na noo nangu muy jaar ci ñoom. Si du Quotidien seen taxawaay ci manifestation yi nu dëkkee tere ak ni ni dugale seen loxo ci langue politique gi lu nu war a bàyyi la. Le Vrai Journal ne ñi ànd ak président Macky Sall bàyyeegu nu waxi troisième mandat bi, ndax ñi yéenekaay bi duppee ay faucon muy Cheikh Oumar Anne, Aïda Ndiongue, Racine Talla, Cheikh Kanté, Mame Mbaye Niang ba ci Aïssata Tall Sall, ñii le journal bi jàpp ne ñoo nar a taxaw ngir layal troisième mandat bi ak ne faaw seen njiit di président Macky Sall samp ndëndëm ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay mel ni ko naan laataa loolu moom président Macky Sall na lijjanti digganteem ak Aminata Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Walf Quotidien ne gannaaw Mimi ak Mary Teuw Niane, Abdoulaye Diouf Sarr moom it fippu na. Aji Caare Jaw mën a gut a fippu ci Digganteem ak Kaliphone. Les Échos yéene kaay ne gannaaw bi mu fexee ba nu tëj Kaliphone, jamono ji ndaw si ci boppam moom la procureur teg bët, te it kaso moo koy yootu, kaso giirug dund mooy yootu waa ji nekk ci Libération yéene kaay. Journal bi ne mbir mi ca guréel ga ca Maatam la xewe. Xale bu jigéen bu ay atam toll ci 19 moom la boroom këram dóor balu fital, ndax ne ndaw si da ko ñaan baat.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck, di ko gërëm, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu yëpp xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar: Sadio Mané mi siggilati Sénégal, dugg ci taarix ci wàllu football bu àddina yëpp, joueur bi dàq football ci àddina, Sadio Mané moo topp ca ginnaawam Karim Benzema. Ci at mile Sadio Mané ñëw deuxième ci wàllu Ballon d'Or, teg ca moom Sadio Mané, doomu Sénégal, doomu Bambali ji, daal di gàddu trophée beneen di raaya bu ñu duppee Socrates, nekkoon joueur ca Brésil. Moom Sadio Mané, ndax yéwén gi ak doxalin bi jëm ci penc.